الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله.
Ma ne ko sama rakk la, ñoo bokk baay. Tey ji laa ko soog a nettali, mosuma ko wax. Ma ne ko sama rakk la, ñoo bokk baay. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma man de Almadi laa dëkk, waaye ajjuma ju jot fi laay jullee te xaw ma ko, xamuma. Dégg nga, te kooku kilifa la ci digg Dakar. Kon loolu exemple la boo xamante ni ndaw ñi nañ ko jël pour ñu am yeneen Mohamed ci biir famille bi. Dafay waxtaan ci salaatul faatihi. May jox suñu xarit bi tey mu def présentation débat bi, muy sax aussi, ndax ñun ñëpp bu weeru koor jotee danañuy seetaan TFM, du dëgg? Quartier général bu TFM bi tey ma ngeen fay dégg muy waxtaan, mu ngi nii tey toog ci jataay bi. Loolu sant Yàlla la. Muy borom xam-xam di koo xamante ni man souvent dama koy tuddee sax, ah, moom mooy avocat wu pays bi, ndax dañoo nekk ci génération boo xamante ni nit ñi le visuel lañ jël, lañ xam. Te Cheikh Ibrahima Niass lim liggéey passé na visuel. Tey jii Taïba gii ñu nekk nii, rabal ibaati, boo demee ba Indonésie ña ngi koy jàng di ñaanal waa Taïba yi. Moo tax buñ tiit ci campagne bi dana dox, ndax foo àddina bi amul réew bu gën a tuuti booy dem te doo fekk taalibe Baay Ñas. Te ñaanam gi gën a rëy, gi gën a yaakaar mooy rabal ibaati, te bu ko ñaanee dana ñaanal Taïba Niassène. Ngeen foog ne lii ngelaw luy jàll rek la, Taïba dellu fa mu nekkoon, incha Allah. Maa ngi jox bi tey mu introduire Imam Mohamed. Bu paree mu waxtaan ñenn ci salaatul faatihi. Buñ paree ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñi, defal ñu ay garantie, ñu ñaanalante ba déwén, incha Allah.
اللهم وسلم وبارك وكرم على حبيبك مصطفى الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki Taïba Niassène, mbokki tund wi, mbokki mawlidu nuuri wala mawlidul anwaari Mawlana Cheikh Ibrahim Aybatul Xarra, maa ngi nuyu képp kuñ fi fekk. Nuyoo bi nag ndigal lañ ciy wut. Sëriñ bi, bala ñuy jàll ci benn kàddu, ñu ngi lay ñaan gis na ñu wax ak mbooloo mi tuuti. Mawlaay wa Seydi Cheikh Mahamadul Khalifa ñëw ci sa dëkk bopp moom, ñëw ci say kanami bopp ak say soppe yu la bëgg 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 bëgg. Am na ci ñu la gis, am na ñu la mas a gis. Ngoon su tedd si sa doom al imam Cheikh Mouhamad Cheikh Omar Niass Ànd ak yow nga teew fii, nga nekk suñ kilifa ak jotaay bi, di zinatul mahafil, di sheybatul hamdi wa nuur ci jotaay bi. Suñ toogee ak yow, ñu ngi ñaan Yàlla nga jolle jox ñu sa barke bi bala ñuy àgg ci sa barke baay bi sax. Mbokk yi, maa ngi nuyoo di sant Yàlla bu baax. Bugg a présenté koo xam ne ñi ma koy présenté ñoo ma ko gën a xam, ndax ñoom ñoo ko juddule. Waaye nag ànd bu yàgg te dëgg lal ko dana tax nit xam ci moo mbokkam wala xaritam lu ci ay bokkam xamul. Wala fi baax nañ lool, dañuy wax ne xarit bu baax dana gën mbokk, dana gën sax doomi ndey. Doomi ndey moo gën a sori mbokk. Baye Khalifa, Cheikh Mouhamadul Khalifa, tey ma wax leen ci lu kenn ci yéen xam ci moom mi toog. Damay wax Cheikh Mouhamad, moom rek la wax ne, la Baye wax ne sama njaboot gi yëpp maa sonnee ci ñoom gannaaw bu ma Yàlla garantalee ci xalimbaam, ci xalimbaak Baye. Baye wax ne gannaaw bu ko Yàlla garantalee ci dogalam ne ñoom ay awliya ay la njëkk ma ci am, ma leen di jot. Mu ne waaye xalifa mii moom damaa sonnee ci moom ci baatin comme ni ma sonnee suma doom yëpp, waaye damaa sonni ci moom ci zahir ci door koy mën a am. Loolu moom rek la ko bàyyi wax. Loolu ñu ko xam ci yéen bëriwul. Ma wax leen lu tax turandoom ba jamonoy jafe dara mënta am bi suñuy nopp nañu baax sax ci wax ji. Bi bàyyi bëggee suñu maam Mariama Ndiaye, dafa weexal maam Xalifa xaalis weex. Xam ngeen weex, weexal, weexal kuñ koy def du ñaan kat. Maam Mariama Ndiaye, bàyyi bi mu ko bëggee jël, jëlee ko ci kër buur yi, te booba buur yi dañ doon daw sëriñ si ngir lañ xamee lañ foog ne bu sëriñ si paree ñu ñàkk ko, te looloo bu jaam sax. Ku ne xam na la ca xew, ay débat la yoo xam ne jarul wax, waaye li ma bëgg a wax mooy Baye Niass moom nee na xalifaam nii ñu sonnee ci roxoy doomam yi ci baatin ba Yàlla siñil ko ne moom ñoom waliyu lañ door ko koy jox. Noonu la sonnee moom beneen coono ci suñ Baye xalifa mii pour Yàlla jox ko ko ci saahir lu bokkut ak ñeneen ñi nag. Ñoom ñeneen ñi ñëpp bi leen soxlaa ba mu duggee ci néeg yooyu, fekkoon na ñu ngéeju ko, di ko xalaw talu, di ko yàkkamti pour may ko njaboot, ndax ñëpp ko bëggoon a booleeg moom. Waaye bi mu ne carax kawoon ci kër buur yu mag yi, dañ ne déedéet, daara ji, daara ji bu duggee ci kër gi yàq góor gi, dafa yàq góor gi. Alhamdulilah, daara ji defar na góor gi, defar daara ji, te daara jaa ngi nii tey, tey buur bi tamit. Ma ne Baye dafa génne alal ju bëri weexal ko maam Khalifa Niass, magam ji mbokkat jenn baay, magee ko 20 at tey jubóo te xaritoo, ne ko mag sama, damaa bëgg nga ñaan ci lii. Maam Khalifa ne ko diggante asamaan ak suuf xaw ma ci nit ku mën a jaar sa diggante nga xam ci njaboot bu góor. Moo tax bi njaboot gi del see, bàyyi yonent rek lay tuddee doom, waaye mu kinaayaal turu doom yi suñ maam Khalifa Niass. Loolu mooy xalifa bi toog, waaye bàyyi nag yonent rek lay tuddee doom. Loolu dama leen ko bëggoon a may, lu ndaw la, dama ko ñaan sëriñ bi. Bi ma toogee, sama xel dafa daj lu sa baay wax fii la ko waxee, fii ñu toog. Waaye dafa wax ne xamaytani wa sumtani falhamdulillahi da'ban yaqulu al-abdu. Mosuma dégg lu rafetee tey ba ñu seen bii la bàyyi xëy suba teel rek nit ñi di ndékki, mu bind xasida bu yéeme yéeme daal yam boobu naan xamaytani wa sumtani falhamdu lillahi da'ban yaqulu al-abdu. Yow Yàlla yaa ma sécurité. Cheikh Ibrahima Niass moo tax li nga wax léegi ci woote bi dara jarul ragal. Tey ba gii la ko bàyyi waxee, waxewu ko feneen. Xale yu bëri xamuñ xasida bi fu ko bàyyi bindee. Gannaaw ndékki, ndékki bàyyi ñu teg cere yi, cere meew yi ak ganaaram googu nga xam ne man ta ñàkk ganaar bi fekk si ko dama si sey baax suñ gaa ñooñu si sey léegi dañoo dab ci loolu. Ñun mi tey ñun ñu seen ñoom dañoo dab léegi ci affaire ganaar yi, waaye bokkuñ ci woon. Gannaaw bu ganaar bi ñëwee, bàyyi pare cere raxasu rek di tagg Yàlla ba ca kanam, mu ne ko fii ci Taïba Niassène xamaytanii nga ma wëttoo man yow Yàlla, wa sumtanii fii nga ma ñegee, fii nga ma ñegee, xaar ma clôturé ma ba dara du ma yàqati man. Bàyyi mu ne maa sant Yàlla te jaam bii di sant Yàlla tey ci Taïba Niassène da ban ci loolu la ma sa nekk du ci topp, da ban ci sant Yàlla laa ma sa nekk du ma ci topp. Mu ne loolu de yaqulul abdu moom rek la jàmm. Sëriñ bi Taïba Niassène googu nag la toog tey, ñu toogal fi suñ maam Mouhamad Roqi.
Suñ maam Muhammad Roqi, man naa waat ne bokk na ci ñi bàyyi waxoon ne baaxul nufuusa wal amwaala kal muminina hababa ahwaala. Man loolu mën naa koo waat, man naa waat ci Yàlla ne xam nga Baay def na lu garaaw a garaaw. Baay wax na ne xasawaat yi amoon ci jamono yonantu du del si ci ngëbam jaasi, waaye yool bi dafay del si, maanaam mi dafay del si. Tey ba gii la wax ne mag ñi fi nekkoon joxe nañ seen bakkan yi mel ni ku demoon Badar. Baa un nufuusa samma, joxe nañ seen bakkan yi mel ni ku demoon Badar. Tey ba gii la ko Baay waxee, joxe nañ seen bakkan yi mel ni ku teew xaswatu Xandaq. Tey ba gii la Baay waxee ne mag ñi joxe nañ fi seen bakkan yi ba mel ni ñu teewoon ci xaswatul Ahzaab ak yeneen xasawaat yi Uhud. Fii la ko Baay waxee. Baay mu ne téye jaasi moom jàkkaarloo jeex na, ndax loolu maa ko fi jëlee man, man maa ko fi jëlee, ndax fa innanii rahmaaniyatullah, loolu moom maa ko fi jëlee man, ndax maa yërmande Yàlla ji dox ci kaw suuf. Dootuñ téye jaasi jàkkaarloo, waaye maanaa yi dafay del si, yool yu ñuy toll dafay del si. Tey ba gii la Baay mayee mag ñi ñu am yool ak Badar te kenn téewul jaasi tax te saw ñëw benn noonu. Fii la ko amee. Moom laay junj naan baa un nufuusa samma wal amwaala kal muminina, kal muminina ka ashaabi rasuli laay junj ci wax jooju. Kal muminina ka ashaabi rasuli laay wax. Fii lañ ko xamee ca guddim pakkam ñaareel ma, du mu njëkk ma ne ñaareel ma la. Xale yi xamuñ ba léegi ne Rabbal ibaadi gannaaw guddim pakkam ñaareel bi la ko bàyyi. Loolu dama koy joxe, dindi ko awaade. Biñ defee guddim pakk bi ñaar la. Li may wax suñ bàyyi jee ñuy wax moom xam na li may wax man. Guddim pakk bi dañ ko njëkk a yëkkati tëralaat ko. Bàyyi danañ ko tëral, ñu tëral ko ba ndigal bàyyee ko ci yonent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane, ndax na moom rek ko koy def loo, moom ñaar ñooñu rek koy def loo, du keneen. Mu door a woote aat ne nañ buddi at pakk yi, loolu mooy deuxième buddi pakk bi. Bàyyi ñu ngi guddal te bëgguma guddal. Sama xarit bi, sama rakki ji, Cheikh Mouhamad al Imam laa leen bëgg a présenté tuuti, te fekk ngeen gën ma koy xam. Doomi Baay Cheikh Omar la, wax nañ ko léegi ak yaa Xadija Caam. Ndaw lii jàng na alquran ci teel, mokkal alquran. Keroog bi mu mokkalee alquran kër Serigne Makki mu bàyyi lañ doon mottalee kaamil ba. Baayam wax na keroog ne li ma bëggoon yëpp ci àddina tey Yàlla def na ko, su ma fi bàyyee ko woon dara dootu yàqu. Baayam wax lu ko Baay Cheikh wax na loolu keroog. Keroog gërëm na ko ba lenn ci alalam sax bind na ci loxoom na may na ko ko ci bés boobu. Bég lool, kontaan. Loolu kat mooy doomi soxna ab daluwaayam. Kii am na mbëbët di, kii am na asaas, kii am na ussu ci war a wuti xam-xam, ndax mën na alquran ku ko am rek pare nga fondement na di wala baaxul, loolu du fondement. Bu ngeen xamee bu ko gën ngeen wax ma ko. Doomi soxna ju mokkal téere bi Yàlla bi ala zahril xaybi, loolu fa la fondement yem. Ba mu fa bàyyee ko dem na Gànnaar, nekkoon na ci kër Mouhamadul Hafiz wulu lax bi mi ngeen xam xaafa, làq fa dara ci xam-xam. Gannaaw gi mu bokk ci ñu génn réew mi dem Qahira. Ba mu demee tànn kulliya minal kulliyaat, jàng fa ba am licence. Présenté naa ko fii ci penc mi, penc male muy firi Rabal Ibaadi ci gàmmu tey ba ñu ne suba la. Man ma présenté ko ne Mouhamed bokkul ci xale yi dem ba jub licence daw, bokkul ci xale yi xam ba yëf yi diis ñu daw. La Qahira naqadi naqadi muñ na fa maraara dëkk boobu noonu ak jafe-jafe yi ba Yàlla dimbale ko mu am licence del si ci réew mi. Ma teg te ne waxuma licence bu ma dégg, bu ma gis laa wax. Loolu dafa am lu taxoon may préciser wax jooju. Ma ne waxuma licence bu ma dégg, bu ma gis, bu ma gis man licence bu ma génn boo xam ne Cheikhul Azhar ko signé, ñu ne Mouhamad am na licence ci kulliya nangam la génnee. Kon xiriiju Al Azhar Sharif la bokk, universitaire la. Universitaire nag suñ koy jox xam-xam ne ci waxtaan, loolu yéeme na. Waaye Mouhamed bi mu ñëwee la bàyyi wax naan laa ajza laa kasla yaatarini, man tayal dégg nga ak nooy nooy lu man du ma gaar man Yàlla, damay sonn hatta tëcc bii nii ba ko may tànn. Ah, xam nga ne bàyyi tànn ko Yàlla tànn ni mu teelee, ni ko Yàlla teelee teel a tànnee, ndax seen dëkk bii la ñuy fàttali moom naan fii rek may wàcc rek ci ngoon ak alxames ci gannaaw tàkkusaan rek laay wax wali yu ne leen man la woon man laati, man moo nee la woon man laati waqat tam ba fàtte yenda la. Fii la ko waxee, fii ci Taïba Niassène. Kooku nag moo wax gannaaw gi ne laa ajza wala kasla yaatarini, man newuma fi rek man di tayal, man du ma tayaluma man, dégg nga, newuma fi rek di nekk nit ku yooy, nit ku ñàkk fulla. Man damaa fulla te damaa sawar, man tayaluma. Yow Yàlla, ñàkk a tayal ak ñàkk a deedeelu ak ñàkk a lompañ lompañ lu, maanaam dëgër ak bañ a tayal, Laa jàpp ba yow nga tànn ma teg def ma li ma def. Maanaam defoo ma ko rek ci ay hasard, man defaloo ma dara ci hasard. Yow Yàlla, li ngay baax baax, bu buntam ñaan jotee damay tàllal ñaan, bu buntam jëf jotee ma jëf, bu buntam wax ak chef de yi jotee ma wax ko, bu buntam tukki jotee ma tukki, bu buntam mbay jotee ma bay. Bi muy dagg 9 kilomètres yi fii, addina yëpp dajee naan du am fii ci Taïba Niassène. Boobu benn sëriñ xalaatu na benn kilomètre war nga koo dagg, ñu naan du am. Buur yi ak chef de canton yi attaqué ko, wax ak tubaab bi. Su ma bañu toon a guddal, xam naa ci lu bari, xam naa ci koo xam ne ci la kër baayam ak maamam fayee ba bésab tey bii, tey ba bee ko fay ba bésab tey bii fàttaatu. Yow fii ci bàyyi lay réglé, fii lay doxee yéen ci de. Waaye maa ngi kontaan léegi monsieur le maire, monsieur le maire waxtaan bi mu def léegi nii lu am solo. Dégg naa mu ne ñu jublu lii Cheikhul Islam ñëw ci dëkk bi ak am fulla. Maa déglu li mu wax, mais li ma gën a neex ci li mu wax ne Baye Khalifa nii mën naay wax ak président léegi léegi léegi. Xaw naay wax ak président avant ngeen koy wàccee. Looloo taxoon ma tëjaat buntu oto bi. Looloo taxoon dafa oote ñaari yoon muy jokkoo. Xaw wallahi xaw naay wax ak président avant may tëj buntu oto bi léegi nii. Moo tax monsieur le maire moomu le conseiller li mu wax ak a wax dëgg, ma sama gis ko waxee ni moom dëgg. Waaw, loolu la ma ne fii la bàyyi rëddee lu mel noonu, xebal nit ñi ci liggéey. Xanaa kooku laa añ sa wala kas la dëgg la atari nii man du ma tayal, sëriñ bi tayalul. Ma ne wax na fii ne suma tool bii ma am ci Njombaato, toolam ba amoon ca Njombaato ca Ngayeen, wax na toolab ceeb ba, wax na ne su ngeen ko tegaatee ba rek da ngeen a dem ci Sëriñ Moustapha Mbacke ca Touba, dootu leen gisaat ku ko rëdd ci kaw suuf si. La mooy da ngeen a dem ci suma xarit ba ca Touba ku tudd Sëriñ Moustapha Mbacke. Bàyyee ko wax ci la meñam ne na tool boobu xamatul ci réew mi, man maa ko fi njëkk a def toolab ceeb. Saalum foogoon nañ ne ceeb te waru ko fee bàyyi, bàyyi bay na ko bu yàgg. Soo ko bayaatee bàyyi kay toppandoor leneen nag ci góorgóorlu yëpp def na ko ba ko am jomam rek. Cheikh Mouhamed a ngi nii war a jëm ak ñun ci salaatul fatiha ak a bëri réalisation ci diina. Xam ngeen ne bi tey mii xamul jot yi da tàgg Mouhamed mii, xanaa bu ngeen doy ni war ngeen koo nangu rek. Boo xam ne lépp lu góoraay def def naa ko ba pare, moom te ganewu daa dem. Man lu góoraay def rek def naa ko ba pare te Mouhamed ganewu daa dem. Man mii di wax ak yéen, yax bee tuuti nag, waaye bu leen ma teg ci ñooñu de. Dafa am benn waay bu mag ci Medina, dafa am, waaw, dafa am benn waay bu mag ci Medina fi ne ci kilifa yi la bokk. Ñu toog ca Dakar këram Sacré-Cœur, mu ne ma yaakaaroon ne maa la mag. Ma ne ko ban année nga? Mu ne ma 66 67. Ma ne ko maa la mag, noppi yow, noppi yow. Moom 67 mu naa ma ne ko maa la mag yow, maa la mag yow, moom maa la mag yow, noppi yow. Waaw, loolu la. Mouhamed mii xam ngeen ne man ama jot di ko tàggat ci tàggat. Maa ànd ak moom ci Dakar, ànd ak moom ci notaire, mu jënd kër 145 millions ci lu dul bor, fay ko. Ci biir 145 millions yi ci lañ ko defal titre foncier ci Almadi. Mu pare xam ca dara, ñu toog ab diir, mu woo ma guddi, ñu dog minuit gannaaw bi biddiw yi fekkee, mu ne ma xoolal biddiw yoo xam nga xam-xama biddiw. Ma ne ko lu tuuti laa ci xam ne. Mu ne ma xoolal. Ñuy xool ba ca kanam ba gis mu jël benn sajaada boo xam buusal rek ne ko sànni ko ci suuf si. Suma xel ñaaw, ma ne hey, ci fa mel ni mbiram jàkka ci la ne de. Waaye xanaa dofut ba da ko def pàkk bi. Bii moom xelam dañu ko moom. Bii ndaw loo xam ne fanweer ak nangam nga am ci at, ngay xelal naan da ngay teg pàkk bi, loolu xam nañu ko. Ñu tegaat ci lu mat 6 weer, moo at ma ne ma ñëw fi, ma ñëw fi, ñu ànd rëdd ko. Mu ne ma jàngal wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida minal bayt wa Ismaïl. May jàng laaya ji, mu topp suma kaw da ko jàng. Ñu pare, ñu teg ci ay fan, mu ne ma dañuy gas fondement. Ñu gas fondement bi, xamaguma lu xew li. Kere bi ñuy gas fondement bi, 40 et quelques oto gaare na voiture. Nit bu amee mbokkam daf ko war a xam, kii seen mbokk la te dafa réalisé. Wax naa Cheikh Mamadou Mahi Cissé kere bi mu jullisee ci jumaam ci Almadi, ne ko sëriñ bi, mu naa ma ne ko kii boole leen ko ci yëf yi, Yàlla boole na ko ci ba pare fi mu ne sa associé leen ko, dugal leen ko. Dëkk bii ci laa ne yàgg fi lool, xale yëpp maa leen fi njëkk. Xam naa fépp fu am boîte ci Dakar, mosuma ko càkk ci. Gis naa ku taxaw ku ne yore ay millions de baatare da jox ku du dara, masul cee feeñ. Te ndaw la, te ak ndawam ci moom, te mos Yàlla nëbb na ko nit ñi. Kii dafa war a bokk. Keroog nettali naa ko lii, ne ko maa ngi moom a andi jënd pàkk bi, ñoo ko rëdd. Biñ koy rëdd lu ëpp 40 voiture gaare na. Voiture bu gaare daay wax ne damaa bëgg lu yaas. Am na benn waay bi mu ñëwee Baye Khalifa, dafa wax ne moom affaire banque la ñuy def. Mu ne ko baal banque nangam, bugguma publicité, tabax lii, su paree yow weeru ne di nga am nangam, tu tere yaa moom sa yëf. Mohamed na ma Ibrahima, maanaam mu ne ma man ñii ñëw ci man, maa ngi leen ay tontu. Yow looy tontu gars yi? Ma ne ko damaa xam lu may wax. Ma mu ne ma wax leen ne leen man ki ma bëgg a loué moo leen dàq fay, ñoom mënuñoo fay dara.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ngërmandeem mu wàccee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane ak ki ko doon muy Mawlana Cheikh Alhaaj Ibrahim Niass. Maa ngi nuyu nuyu islam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi jiital ci nuyoo bi, comme ni ko ñëpp waxee, suñu waajur, suñu sëriñ, suñu xarit, Cheikh Mouhamadul Khalifa ibnu Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass, xafizahu llah wa raa. Gannaaw loolu, maa ngi nuyu imaam yi Taïba Niassène, Cheikh Ibrahim, daje nañu moom sànq bi ñuy dugg si, wa man maahu min al a'immati. Maa ngi nuyu monsieur le maire, ko jaarle ci turi Fall, suñ mag bu mag. Maa ngi nuyu kilifa yu mag yi nga xam ne moom lañ fekk fii, di nuyu waa Taïba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu al ustaaz al kabir, Ustaaz Ahmad Khady Niass, nga xam ne moo jiite Ansaaru Din fii ci Taïba Niassène, ci liggéey liggéey bu mag. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla tawfiq. Di nuyu magi dëkk bi, alladina kibaruhum min Allahi tabaraka wa taala wa lahu alkibriyaau fi samawati wal ard. Di jiital suñu papa Baye Madou Niass, nga xam ne moo joxe woon ndigal wa daa'in ila Allahi bi iznihi, te ndigal li wér na, te ndigal li feeñ na, te ndigal laa ngi continuer. Moo joxe woon ndigal ci bés bii, amoon ay garantie yu ci tegoon. Xawma ko gisu garantie yi, waaye man gis naa ko. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér. Lim ñuy ñaanal ci xolam yëpp, Yàlla dal famille bi. Bëgguma nuyu guddal ci nuyoo bi, di nuyu Cheikh Mouhamad Al Khalifa, xam ne mooy mag ci sët yi. Allahumma salli boobu nga xam ne, comme ni ko sama mag Cheikh Ibrahim Biteye waxee, jazaahullahu xayran, la ca sëriñ bi wax ñëpp dégg nañ ko, waaye dañuy jéem kem li ñu Yàlla yankiwalal ak jëmm ji nga xam ne mi ngi ànd ak ñun, nga xam ne sirru moo nekk ci moom, ci madadam dañuy waxee, di ñaan Yàlla bu may ñu tawfiq ba nga xam ne danañ ci mën a génne luy jëriñ. Muy salaatu boo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane moo ko tànn, gannaaw bum liggéey salaatu yu bëree bëri. Yonent bi maamam jox ko salaatul fatih, na ko dee liggéey salaatul fatih. Mu dem ba ci yàgg gis beneen julli bu dul salaatul fatih, mu jël boobu bàyyi salaatul fatih. Maamam ñëwaat ne ko: wax naa la ne la nga bàyyi salaatu boobu te nga jàpp ci salaatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu ne julli gi, soo ko xoolee ci Alquran, da ngay gis ne bépp baat boo xam ne ñëw na ci julli gi rek, da koy fekk ci Alquran. Ndax booy jàngale da ngay indi argument. Allahumma moom kenn mënu ko dàq ci Alquran. Allahumma anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i, allahumma in kaana. Pour ñuy contre ñu xam ne Alquran rek la. Allahumma salli, ñu ñaan yërmaane ak barke wàcc ci kan? Ci sang-sang yi muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga baatab salli Ñëw na lu bëree bëri ci Alquran. Yàlla daf ñoo digal moom ci boppam ne nañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu, sallu, julli leen ci Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, mais Yàlla, ñun nañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye est-ce que Yonent bi dana julli ci ñun? Mu ne ankañ, wa salli alayhim, allahumma salli wa salli alayhim. Yéen a ngi julli, waaye Yonent bi digal naa ko mu julli ci yéen. Wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Kon baatab allahumma ak baatab salli yëpp ñëw na ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy ñaanal Yàlla wàccee ci moom yërmaane, waaye moom it Yàlla digal na ko ne ko sama jaam yi dee julli ci ñoom. Te julli gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci ñun mooy ñaan, mooy yërmaane, mooy barke, mooy lépp. Wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Te loolu lañ soxla, mooy ñu doon ñaan léegi, inna salaataka sakanun lahum. Sa julli gi dal la, sa julli gi yërmaane la, sa julli gi day indi conscience tranquille ci xeet Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli alayhim mooy li soxla woon noonu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ala sayyidina. Ñu bëri ñu ngi bëgg a nekk sang, waaye nag ala sayyidina moo lay jàngal carrément boo bëggee nekk sang naka nga koy nekkee. Waaye nag sayyid ñëw na ci Alquran, wa alfa yaa sayyidaha ladal baabi. Pour grammaire arabe bi ñëw, wa alfa yaa sayyidaha ladal baabi. Arab daf daan wax jëkkëram sang. Ñu bëri bàyyi nañ ko, waaye arab daan wax jëkkëram sang. Sang mooy ki nga xam ne saaxibul fadl la ci yow, borom ngëneel la ci yow, jàngal na la xam-xam, sa jëkkër la, sa papa la, ku foor la ci yow, arab na ko sang. Moo tax nag mu ne yow Yàlla, Yàlla nga wàccee sa yërmaane ak sa barke ci kan? Ci ala sayidina. Suñ sang ñun ñëpp mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy suñ sang ci xam-xam, ndax moom rek la moo am. Yàlla ne ko wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka aziman. Kooku mooy sang ci xam-xam. Wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Ku xam rek sallallahu alayhi wa sallam moo la xamal, moo tax mooy sang ci xam-xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Bàyyi wax na ko ne mooy sang ci taar. Nee na Yusufa, jigéen ñi dañ doon nattu ci moom bay dagg seen loxo, waaye buñ gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen xol la ñuy dagg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet foofu Yusufa. Kon mooy sang ci taar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buñ ko toppoon rek conférence. Kon baatab sang moom, boo agsee ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay taxaw ci mboolem côté yi. Sang ci jéggale, moom lañ xaañ, najjal ko, génnee deretam ci Makka, mu ne allahumma hdi qawmi fa innahum laa ya'lamun, du ma fayu. Kooku mooy sang ci jikko, ci personnalité. Moo tax mu miñ ko solal mooy mbubbam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ci ban Muhammadun rasulullah wa ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kon ba léegi ñu ngi topp grammaire arabe ba dëgg Muhammad ba tey ñëw na ci Alquran miraaran wa tikraaran. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ñaan yërmaane ak barke wàcc ci kan? Ci suñu sang bi nga xam ne mooy sang ci lépp. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin alfatihi lima ughliqa. Yonent bi moo tijji àdduna bi. Yonent bi moo ñëw fekk àdduna bi soxla xam-xam, soxla jub, soxla dal, soxla jàmm. Alfatihi lima ughliqa. Moo tax ñu ko siira waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw dafa fekk yuxruju mina zulumaati ila nuuri, mooy alfatihi lima ughliqa. Fekk àdduna bi yëpp lëndëm na, lamp yi fay na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw pour ubbi. Ubbi lan? Ubbi xam-xam. Ubbi lan? Ubbi maanu. Ubbi lan? Ubbi yemoo. Ubbi lan? Ubbi jàmm. Alfatihi lima ughliqa. Alfatihi lima ughliqa, bu ñu la ko laajee, waxal ne bépp bunt bu tëjoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ko tijji ci mboolem anam yi nag. Daawal foofu rek yow, mboolem bunt boo xam ne tëjoon na ci àdduna bi, Lamp ya fay, Yàlla bëgg ku ñëw taalal lamp yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw, moo jël loxoom teg ko ci kan contact bi, bés àdduna bi leeraat. Alfatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq, wal xaatimi lima sabaq, wal xaatimi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw tëj leen buntu nubuwa. Yàlla yónni na yonent yu bëree bëree bëri. Summa arsalna rusula tatra, ñu toppalante di ñëw rek. Nuuxoon ci la bokk, Muusa ci la bokk, Yusufa ci la bokk, waaye ki kaste risaala boobu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal xaatimi lima sabaqa. Xam nga ba dem xatmu foofu am na lu fa war a leeral. Yonent bi moo tëj, Cheikh Ahmed Tidiane moo tëj, waaye Baye moo tëj. Gis naa ñu ko bëgg a def ñeent, waaye man te ne de ñett rek la. Maanaam bi ñett kese la, kenn indiwul leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, islam moo fi nekkoon di dem, di dem, di dem, bi ko Yàlla naree tëj, mu indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Kon lu aju ci prophète ak nubuwa moo tax bàyyi ne ñaanal lu leen neex dem des yonent, parce que bunt boobu tëj nañ ko. Cheikh Ahmed Tidiane ñëw indi tariqa ne moo tëj bunta wilaayat. Bunta wilaayat nee na moom tànkam bi teg na ko ci dox bi, mboolem koo xam ne wali yu nga bi mu ñëwee moo ko tëj. Bàyyi ñëw ne man la, xatmu googu man la, wiraasa googu. Bàyyi ne moom mooy ki nga xam ne moo donnu sirru boobu nga xam ne moom la Cheikh Ahmed Tidiane wax ne mooy xatmu bi, bàyyi moo ko donnu. Te Cheikh Ahmed Sukayrij ju seede na loolu, ne na ko yaa waarisa sirri, fooraay koo xam ne foor na ci ñi muy julli ci ñoom, waaye seen dëgg-dëgg doyoo kenn xamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñooñam seen dëgg-dëgg doyoo ci Yàlla kenn mënu ko misaal. Kon julli jaa ngi noonu, ñu tënk ko, dañ ci doon barkeelu, lii nañ ci lu bëree bëree bëri, waaye mis naa ne Cheikh ida jalasa amaami la astatiu an utila, walakin qasartu hadihi almuhadara ihtiraman lakum wa li anna alwaqta dayiqun, wa idan naktafi bi hada alqadr, wa nas'alu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana at-tawfiq wan-nasr wal-hidaya, wa an yubarika fi hada al-jalsa wa yubarika fikum ya walidi wa sadiqi, wa an yaj'alaka min alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanuna, wa an tabqa ma'ana hatta nara fikum Barhama Niass. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee beneen yoon, di wax ne kullu aamin wa antum bi xayri. Julli gaa ngi noonu, leeral nañ ci tuuti rek ci suñ xam-xam bu tuuti, di ñaan Yàlla mu dolli ñu lépp lu ci rafet ci Yàlla la, lépp loo xam ne dañee nañ cee erreur, ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ngi ñu di tëgg Mamadou Astou Niass ak mboolem ay rakkam, di nuyu sama tante Yaamati ak mboolem waa Taïba Niassène yëpp. Lii Cheikh Ibrahim Alxaaji Abdoulaye wax doy na sëkk ak barke. Dëgg-dëgg jotaay bi taaru na, te jotaay ab sant Yàlla la, jotaay boo xam ne ay doom ak ay sët ñoo taxaw di ñaanal koo xam ne ku ko ñaanalee alquran jox nga ko gëddëm, muy Maam Omar Roqee mi nga xam ne képp koo xam, xam nga ko ci kaamilam bi mu daan jàng guddi ak bëccëg di ko wàccee. Kon su ay sëtam dajee ci buntu këram, jiital seen baay ak seen mag di ko jàngal alquran, kon jox nañ nit ki li nga xam ne cër boo xam ne moo ko moom. Te nit la woon koo xam ne wax dëgg Yàlla, ñu ko xam, xam nañ ne Yàlla rek la bëggoon. Xaj na bi yëgutoon ci dara. Tey damay xalaat, ma ne su ma ko nettalee xam naa dañ ma sama nijaay sax dara Yàlla bu mu wax dara. Ma ne Maam Omar Roqee dafa feexoon ba nga xam ne su demaan ci jàkka ji julli tàkkusaan ba wàññee ko, dafay ñëw toog ci Modou Diallo. Modou Diallo rakk la Corno Diallo, daan jaay foofu boisson. Su ñëwee bu wér doo salaatu faatiha ba pare ba ñaan, xam naa ne ko Modou Diallo, mu ne ko naa, mu ne ko bi ma foofu benn butéeli Coca Cola wala bi ma foofu benn butéeli Stop Tritop, boobu Tritop moo xew, mu xamoon sax dafay jaay.
Dafa jàpp ne duñ fa teg rek di ko jox jaami Yàlla yi. Xam nga passé, waaye Mor Diallo di doomi Cheikh Ibrahim, di nit ku baax. Su ñëwee rek ñu ubbil ko, xel ko, defal ko ci classe, mu naan mbokkam sama waaw góor doom, Yàlla la Yàlla dimbale. Ba des mu dencal ko ko bu ëllëg. Su biteel boobu jeexee itam mu tegal ko beneen. Mbaax mënut a passé loolu. Xam nga koo xam ne yëgoon na sax yow ko lii dafay jaay, te wax dafay jaay du ci dërëmam, waaye Mor Diallo 20 bi mu ngi koy jaayee diri topp bi, moom mën na koo muñ parce que Yàlla dina ko fay lu ëpp loolu. Kon nag moom ngeen jàngal Alxuraan. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di leen ndokkeel, di wax ne maa ngi feddali ci li Baye wax ci dëkk bi. Ñun ay mbokk lañ. Baye Sëriñ bi danaa wax ne mbokk moo xam ne mënoo ko bàyyi te mënu laay bàyyi, jàppante rek moo war seen diggante, parce que soo ko téyee yaa ngi ci aljana, waaye soo ko bàyyee mu bala yaa ngi ci safara. Kon nag nañ jàppante te ngir Yàlla. Daa dañu daan firil benn ay Alxuraan, daan wax ne mu ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Mu ne loolu firi mi nii rek ci gis-gisam moom, mu ne doomu aadama yi li ñu bëri bëri, juróom benn nit rek ñoo fi nekk, juróom benn nit. Mu ne nit ku am xam-xam ak ku amul xam-xam, ko xam man dara ak ku tële, mag ak ndaw. Mu ne kenn ku ne na jàpp ne sama morom mii moo ma gën. Mu ne borom xam-xam bi bu mu gisee koo xam ne dafa àggut fi mu toll ci xam-xam, bu mu ko xeeb, na wax ne kii de amul xam-xam, waaye xam naa ne moo ma gën, ndax lu tax mu gën ma, wóor na ma wóor Yàlla ne li ma am ci xam-xam moom su ko amoon dana jëf jëf ju baax ju ëpp ji may def. Mu ne kon naa ko téye, jàpp ne moo ma gën. Ki nga xam ne itam tase naa borom xam-xam, na xormaal borom xam-xam bi, wax ne borom xam-xam bi moo ma gën. Lu tax mu gën ma? Ndax Yàlla may na ko ci xam-xam loo xam ne mu ngi jubal doomu jàmm Yàlla yi, di leen dimbale, kon moom moo ma gën. Mu ne foofa bu baax histoire dafa mën a am. Ki nga xam ne itam borom alal la, su tasee koo xam ne Yàlla dafa dem nekk miskin, na wax ne yow bii nga xam ne amoo, yaa ma gën, ndaxte tax ma gën ma, man am naa ci lëf alal loo xam ne yaakaar naa ne yow mii soo ko amoon da nga jëf ci Yàlla loo xam ne man defuma ko ci, kon yow yaa ma gën. Ki nga xam ne itam amul dara, su gisee koo xam ne Yàlla tegal ci loxoom dara, na wax ne fulaan mii moo ma gën. Lu tax mu gën ma? Mooy ne Yàlla may na ko ci loxoom dara loo xam ne mi ngi ciy dimbali jàmm Yàlla yi, mi ngi faj ñi feebar, mi ngi tabax ay hôpital, mi ngi tabax ay juma, mi ngi lexel miskin yi, kon kii moo ma gën. Mag mi itam su tasee gone gi, na wax ne gone gi kat moo ma gën. Lu tax mu gën ma? Mooy ne moom du dugg dara ci àddina, kon moom amagul benn bàkkaar, kon yaakaar naa ne moom moo ma gën, moo tax dama ko war a xormaal. Xale bi ndaw bi nga xam ne te amagul benn bàkkaar, bu gisee mag na ko jox cëram, jox ko orma, ne na ko ne mag mi moo ma gën fuuf, ndax Yàlla may na ko mu dund ci lislaam dund koo xam ne xoolul ma ndax danaa ko dund, te moom mën naa am dund ci lislaam te li mu liggéey ci Yàlla yëpp Yàlla na ko bàyyi mbee. Mu ne bàyyi Alxuraan jooju, loolu mooy firam. Ndax nag su fekkee defante nañ loolu, kon jàmm rek mooy am ci. Te mbiri àddina yii jërul xëccoo ba ci rey sa bopp. Ñi ko am, Baye wax na ko léegi, ñi koy xëccoo ñoom buñ paree ñoom ña nga dem naan seen café, naan seen Coca Cola, yow nga nekk fi di mel ak sa mbokkam jullit, loolu jaru ko. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag maa ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen ñaanal Yàlla, di leen jotal tam nuyoo Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Serigne Baye Niass. Bi may ñëw wax naa ko ne ko maa ngi dem kat maa war a fay jàngal Alxuraan. Mu ne soo demee nga nuyul ma waa Taïba Niassène yëpp, parce que dañ sàkku ci ñeen ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Dëgg dëgg su fekkee sama mbokk dafa toog ci man baa di leen digal, moo tax sax may wax kàddu yi ne, waaye moom waxam doy na ma. Maa ngi jégalu itam ndax programme bi tey ñii dañoo gëm ne altine talaata lañ ci mele, moo tax dañuy dem bu jógee ko fa itam feneen lañ jëmaat. Kër Madiabel laa bëgg a dem nii fi mu nekk nii, fekk fa maa yi, ndax dañoo waroon a am réunion tey te man mënuma ko teewee, waaye dafa ba jaar fa waxtaan ak moom. Ngeen ñaanal ñu Yàlla ñu dem ci jàmm, fekk fi jàmm. Maa ngi leen di gërëm bu baax, maa ngi leen di sant bu baax. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk, Yàlla yàgg leen a dimbale. Sama sang yi, Yàlla wattu leen, dafa leen mboolem suñu bëgg-bëgg yëpp, lépp lu ngeen di yóotu Yàlla na leen ko Yàlla jox. Dëkk bi Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Yaa li bàyyi ñaanal am na fi pare naalal mun a man qad ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awala. Kon loolu mu ngi dotti seen maanaam ci dëkk bii nii. Moo tax dëkk bi ku fi nekk boo góorgóorloo tuuti rek Yàlla wan la barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, di sàkk leen ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Xalifa Cheikh Mahamadul Mahi ibnu Cheikh Ibrahim, lépp lu mu bëgg ci paye baayam Yàlla na ko ko Yàlla defal yaar moom ak mboolem ay rakkam. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الكون وزمن بإسلامي إيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.